Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana Muhammadu nabil ummi wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman. Mbokki julli di seen mbokk seen xarit Imaam Yusufa Ñang mooy dellu seeg yéen seen waxtaanu subateel comme ni mu koy faral di defee suba gu nekk. Gannaaw bi ñu sant Yàlla julli ci alayhi salaatu wasalaam, ñuy dénkante ragal Yàlla ak topp Yàlla, góorgóorlu suñu digganteeg suñu borom, wàkkirlu torox lu jëm ci moom. Fa tabaarakallaahu, tey jii nag di sunu premier koor insha allahu taala. Koor nag ñaari farata ci ne. Koor moom ay farataam ñaar rek la. Bi ci jëkk mooy yéene. Yéene ji nag boo ne taafeeru weeru jàmm ci nga yéene ni danaa woor weer wi yépp incha allah. Boo demee ba fajar gi xar nga beesal yéene ja, yéene ni danaa woor weer wi yépp insha allahu taala. Beneen bis bu mu doon da ngay beesal sa yéene rek, soo ko manee, soo ko defulit yàqul dara. Li ci des li ñu la ci tere nga bàyyi ko, li ñu la ci sant nga nekk ci. Fa tabarakallahu, sàmmonteeg dogal yi ni ñu ko defee, doo ci sëy, doo ci lekk, doo ci naan, bàyyi lépp loo nga xam ne rek loo doon def la. Kon koor a ngoog ba fi nga doge. Waaw, bu dee sa soxna bëccëg bi yépp, bëccëgu koor gi yépp dañu la ko tere fa tabarakallahu, ba nga xam ni ndogu nga, boo ndogoo nag ba fi fajar gi xare fa tabarakallahu, bu boobaa lew na la doom lekk ak naan comme noonu. Yi ci des ci sunna yaak su yi ñu soppee bokk na ca di teel a dog, di teel a dog bu jant bi duggee rek, wala bu jant bi duggee nga dog. Bu ñu nee allahu akbar noddu timis, nga lekk sa tàndarma, julli, waajal julli. Boo jullee ba noppi nag def sa yëf yi, jëngeen yeeg mbengeen yeeg yooyu ba ak mboojeen yeeg faaleen yi ak jaañeen yi, ba bu la neexee ba julli gee jot. Waaw, foofu yépp lu la neex ci wàllu lekk ak yi nga bëggat yi ñu la tere woon ci bëccëg bi yépp, bu boobaa tamuy lu dagan nga commencé ko def. Koor nag Yàlla ak farataal ci ñun ak di xëdd. Xëdd lu am solo la, dafay bokk ca ngëneel ya ak sunna ya. Xëdd mooy tey say bu fajar gi xaree nga mos dara, doonte ñetti tàndarma la wala doonte yaa naan yëngal sa meew naan, yooyu yëpp fa tabaarakallaahu gallax ndiku boroosu ba set fa tabaar wala soccu loo ci mën a def gallax ndiku waat fa tabaarakallaahu, julli xaar julli suba jot, julli fajar jot ñu salaatu, nga arrêté lépp luy lekk ak naan, sàmmonteeg ponk ya ba fa tabaarakallaahu ñu noddu timis. Noonu daal nga koy doxale fa tabaarakallaahu. Ni ko alquran waxee rek, yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Waay waay, ee yéen ñi gëm alquran, ee yéen ñi gëm Yàlla, ee yéen ñi gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla nee na maa farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon, ndax kat su ngeen ko defee ragal Yàlla. Koor nag ay yaaman maadudaat, ay fan la rek yu ñu lim. Képp koo nga xam ni fa man kaana minkum maridan aw ala safar, képp koo nga xam ni dangaa feebar wala nga nekk ci tukki, ah bu boobaa ah boo nga leb ci rek, bu fay jotee rek, fa xiddat min ayaamin axar wa ala lazina yutiquunahu fidyatu taxaamu miskin fa man tawa xayr fa huwa xayrun lahu wa an tasuumu xayru lakum in kuntum taalamun. Wallaay ndeysaan, alquran nee na képp koo nga xam ni da ngay tukki wala nga feebar, ah nga leb, am nga droit leb, waaye nag boo koy fayit ci yeneeni fan lay doon, yeneeni fan rek nga koy fay, waaye du fan yee. Waaye nag Yàlla ci kàttanam ak man-manam dana la ko remplacer la ci yee. Su fekkee ni danga mun la woor, mooy màggat mi ci kër gi, wala nga feebar, wala yu mel ni feebar boo nga xam ni yaakaar nga ne feebar bi mënoo cee woor, bu boobaa nga lele. Lele nag mooy nga jël mi nga lel miskin, ngay wut mudd. Mudd mooy boo fekkoon ci arab ya da ngay wut kilo mburu, kilo mburu ngay joxe. Su fekkee suñu jamono jii nag fi ñu ko xayma, yow mi nga xam ne mënoo woor, su la neexee yëkkati 15 000 francs, muy 3000, muy nga yëkkati 3000 muy weer wi yëpp 30 jours yi, ndax mën naa doon 29 jours, waaye calculer 30 moo gën a wóor. Nga jël 3000 Jox ko miskin. Bu la neexee joxe ndoo ko benn yoon, bu la neexee bis boo xëyee joxe 100. Waaw, bu la neexee bis boo xëyee joxe 100, 100 koo ko jox fa tabaarakallaahu mën na cee jëfandiku, mën na cee am mburu, mën cee am ay soos ak yu mel na yooyu, diw ko ci ba tabaarakallaahu. Waaw, kon nañ leen ko xamee noonu. Képp koo nga xam ne daal am nga ngànt, yaa xam da ngaa jabet wala feebar bu la mën a dal ba mënoo woor, bu boobaa mu leer la ne te mënoo ko fay, bu boobaa li wér te wóor, fu jant sooy rek jëlal 100 dërëm joxe. Boo ko defee rek fa tabaarakallaahu macha allah. Soo ko amul it nga xam ne amoo dara, ah nit ki moom lépp lu mu amul rek Yàlla teew ko ko du awma ko. Boo mun la woor, feebar nga, waaye nag amoo daraat fa tabaarakallaahu, daanaka miskin nga. Ah bu boobaat Yàlla moom lépp loo mënul rek, laa yukallifu laahu nafsan illaa wusahaa, Yàlla tegul benn bakkan lu mënul. Kon bu boobaat dalay wàcc. Kon mbokk yi ñu bokk Yàlla, nañ leen góorgóorlu. Koor da ngay jàpp sa làmmiñ, jàpp sa gimiñ, jàpp sa tànk, dugg ci loo war a dugg, jàng alquran, di sàbbaal Yàlla suba ak ngoon. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, fu ñu toll nañ leen di sàbbaal Yàlla, ndax benn julli farata goo julli 70 julli lañ la koy fulandil. Kon macha allah, kon sunna boo defit comme naka noonu, benn sàbbaa boo def naka noonu, sàbbaa boo sàbbaa ni subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ci koor gi dañ la koy fulandil, du bokk ak badul ba mu dul koor ga. Mbokk yi bokk Yàlla, waaye nañ leen góorgóorlu ci bonus bi, nañ leen ci góorgóorlu bu baax ba suñuy fukk fukk ëpp suñuy benn benn. Suñ ko defee de macha allah. Kon nañ leen góorgóorlu bu baax ci koor gi. Seen mbokk seen xarit imaam Yusufa Ñang moo nekkoon ci waxukaay bi. In uridu ila al islaaha mastatahtum wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.